Cheikh Seydi Aboubacar Sy mu Cheikh Seydi El Hadji Malick.
Wa xalimatul barakaati lamma aqbalat wa ra'atka kal badril mukammali yaa huda. Man dañ ma waroon génne ci rangu ustaas yi, def ma journaliste.
Waaw, parce que sa ay intonation.
Non, man imam bu ma ne woon man mënuma revue de presse. Parce que yooxu yooyu gor ca wax ja te mënuma ko def koor.
Loo mën? Ok.
Dama ñëw: bonjour, bonsoir, vraiment, nous sommes présentés aujourd'hui un journal. Waaw, lu tax ñuy wax France naan fu ñu toll?
Aara ba jar rek. Ma ne ko aara ba jar rek.
Remarqué wu leen loolu. Bu dee ñuy jóge Europe ñëw dañuy siicu.
Yooyu waa France ay def loolu.
Alima.
Ma ne ko man de xam ngeen
Mais sedd bi la waa lan awaati kun kunna abkaaran xalimatu uqra indaha min bani saadi sawi salami.
Waaw.
Kooku sama góor gee koy góor gi ci wàllu Cheikh Seydil Hadji Malick Sy. Nuyu naa la, ziyaar la, namu la lool.
Maa la raw.
Ndeysaan, démb maa nga ca pëlisu yëmbal noonu jàkkaarloog yow di la seetaan. Ma ni ndeysaan, ñun fu ne la nuy seetaanee rek.
Dëgg la, wallaay dëgg la,
Waaw, lu ma benn kilifa gu mag waxoon ni ma atte nit dina jot ñu indi fi nit koo xamante ni bu dee tëll am na jikkoy melokaan yu ñaaw yu tax boo ko waroon rus doo ko rus.
dëgg la,
Mu ne ma léeg-léeg ñu seetaan koo xam ne da nga koy seetaan rek xam ni mu mel.
dëgg la,
Ba bu ñëwee ak lu mën a xew, donte di nga ko teg ci yoon, di nga ko oyofal ba mu oyof.
dëgg la,
Ma ne xoolal lii tey laa ko xam, xoolal mu ngi ni toog.
wallaay.
Elle parle comme tu veux, vraiment elle souriante, beaucoup de un peu de manière.
Yooyu yëpp man la.
Ah oui, toi nuyu la, ziar la, nuyu Momo.
D'accord. Waaw.
Delloo siyaar yaa Oustaz.
Ndeysaan, maa ngi gis ku la sopp ba ci yaramam def ci bind sa tur.
Ah,
Gis ku la sopp.
kooku salaan la.
Yaa Oustaz, yow li nga sañse rafet na, bële bi rafet na. Man tam maa ngi lay fe.
Ma ne ki mu gis mu sopp la ba bind yaramam sa tur, kookan la?
Man mii nii.
Waaw,
Man mbay ah gisuma loolu de.
kookan la?
Man de yow xam nga ni lu ma la wax mën naa la woon teel.
Dëgg yàlla, loo ma wax rek, wax dëgg yàlla, loo ma sox gis naa ko may te ñu ngi bëgg a yàgg.
Mën naa déplacer wan la léegi photo bi. Koor laa ne.
Ah,
Waaw Oustaz, toogal nag bu fi jog ak yooyu ba pare. Yow lii dafay jël temps. Yow yi ngay wax na man xaw ma lan la bëgg na créer ay affaire am ba pare. Li ma mas sama wax lu garaaw, ah gars yi dañuy soppi way soppi baat ak soppi photo ak soppi yooyu yëpp day am.
ku wax li?
Mais lii soppiwuñ ko, du montage, ci partie la ko bind, partie intime.
Waxoon ma ko.
Mu bind ci turu Momo.
Oustaz, yow foo gisee loolu?
Photo. Yéen da ngeen xam luy partie intime. Yéen da ngeen foog ni yéen comme ça partie intime.
Déedéet, partie intime maanaam fu nëbbu lay doon rek, du fee.
Waaw, mais tey jii exemple, xam nga tey sama pooj yi partie intime la.
Cuisse partie intime la.
Voilà, léegi cuisse la.
Waaw, yow noo def ba gis ko ci cuisse bi?
Daf ma ko yónnee.
Ku la ko yónnee?
Mais avant koor gi la woon.
Kan moo la ko yónnee?
Nee na wóllëre Momo la rek.
Daf la ko yónnee.
Mu ne dafa bëgg Momo ba yónnee ba bind foofu turu Momo, mu yónnee la ko.
Yónnee ma ko, ma ñëw.
Pour nga jottali ko Momo la wala moom xamante na ak Momo?
Non, xamul Momo.
Ah,
Xamul Momo de. Dafa ne ma jaral na ma lu nekk. Wax ma ay njekkam, ay teraangaam ak yëpp.
espérons. Ah, d'accord.
Ma ne ko incha allahu taala yaa ngi bëgg koo xam ne day
Ah,
ndaw la, jàmbaar la, tegu na ci yoon de.
Oustaz, bu dee daf la bind daf bu dee côté
d'accord. Waa Zik FM ñoom ñi ngi dem journal, mais ñun dañuy continuer en direct sur Sen TV ak ci suñu ay plateforme digitale. Mun ngeen ñu seetaan en même temps sur TikTok. Bu ngeen defee Zik Feeling, di ngeen xool émission bi en direct sur TikTok.
Bu dee daf ma bind ci droite wan la ko, ku dem kon bind na la ci gauche. Ni mu def ba wan la ko jaax na.
En tout cas daal Alima, maa ngi mais sama photo bi ci ginnaaw dafa rafet ah. Mais suñu photo yi gisuma ko woon. Mais Momo mi Wally de lay nduróol fii.
Kii mooy Waali Waalo.
Wally de benn xam nga nu mu tudd, Wally Bambey la.
Kooku Bambey la, kii booy bu Waalo.
Mais da ngeen nduróo fii, mais photo bi vraiment suma benn man day seen TV de ndeysaan lépp cat lañ may wane.
Booy bu Waalo.
Bu dee émission xaaju cat daa dem ba daa feeñ sama photo. Alima, sama photo bi xoolal, xaaju bët lañ génne.
Déedéet, Cheikh Anta la de. Mais ki defar photo bi génn na la carrément. Cheikh Anta nag moom, comme yéen ñaar da ngeen am contentieux, moo la def nii. Mais oustaz, weeru koor la ñu nekk. Sa turandoo ak weeru koor lu bari la ci jàngale sallallahu alayhi wa sallam. Nga ñëwal ñu ci. Laata ñoo ñëw ci dernière partie bi si suñu ay questions ak réponses.
Dinaa la wax lu gën a neex loolu. Da maam Abdou nga baal ma, dafa waxoon ahla nabi ixtarimu xurmatahum wa azimu aradahum wa sallimu lil Mustafa jaddihimi. Mu ne boo gisee shérif yi ormal leen ndax seen maam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Shérif Cheikh na Cheikh Sad bu Mouhamad Fadel Aydara bu Géejawaay, Alima, bésam bi dafay tombe ak le 8 mars di bésu jigéen ñi. Mu koy defee waaw ca Géejawaay marché Njaareem, di cheikh na Cheikh Mouhamad Fadal Aydara, di ci woo soppe ak xarit yi.
Journée mondiale de la femme.
Nekk nit ku baax, boo ko nee naa ko bu sa maam dellu suwaatoon doo soppe sa toogaay. Mbaax gi ne ci yow, yar gi ne ci yow, yiw gi ne ci yow.
Macha allah.
Di la ñaanal lu bàyyi ak maam yi am, yàlla na nga am lu ci topp tool.
Amiin waay.
Mook daairatul si sitatu nabawiya, siiratu nabawiya, ñoom ñoo koy def. Alima, Koor nag dafa am lu ci benn saxaaba ñaan loo xam ni xam nga Omar ibnu Xataab, Seyna Omar.
Waaw, saaba.
Seyna Omar dafa am bés alima ñuy waxtaan, moom moo di waxtaan ba ci yàgg. Yonent bi muuñ.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Toogaat ba ci yàgg mu muuñaat. Ci biir waxtaan wi ñaari Yàlla wax jotu koo nettali, waaye ak basam moom, waaye nettali na bu Omar. Omar wax na, Ousmane wax na, Alin wax na, Aboubacar wax na. Waaye dama lay jukkil ñaar kase nga xam ni Seydina Omar ibnu Xataab kenn du moom.
Dëgg la.
Yonent bi dafa toog ba ci yàgg, xool Aboubacar ni ko sunu jotaay bi de Yàlla bég na ci. Yàlla nee na ci jotaay bi am na ñett yu ko gënal. Toogaat ba ci yàgg, yonent bi muuñ ni sunu waxtaan wi ñuy waxtaan, Aboubacar Saddeex, yonent bi Jibril nee na am na ñett yu ko gënal. Ni balaa ma leen koy wax, Aboubacar, bu ma la doon laaj yow ñett yu la gënal lan la? Omar, ñett yu la gënal lan la? Ousmane yow, Alioune yow. Bi yonent bi laaj loolu, Aboubacar dafa ni ko ñett ma gënal lu ma am ci àdduna. Mu ni ko Yàlla nee na may na la ñett, choisiral ñett yoo bëgg, loo bëgg Yàlla dina ko def. Moom bu doon yow looy tànn? Yàlla nee na may na la ñetti ñaan. Ñetti ñaan yooyu loo wax Yàlla da koy def. Waa Facebook bi ku ne sa ñett, bu doon yow looy wax?
Man de may bu doon man, ma ne ko wér ak gudd fan ak doon milliardaire, amay milliards yu bari te barkeel.
Wér, gudd fan, am ay milliards yu bari. Waaw, surtout yooyu boo sa nelaw doyul day ñëw ci yow.
Waaw.
Yow moomo.
Sax si gëm gi ma gëm nabi, bëgg gi ma bëgg nabi.
Sallallahu alayhi wa sallam. Ak la
Ak sax si lool ak gudd fan ak jàmm.
Te xoolal ak seytaane, xoolal gis nga buñ toogoon ci biti.
Jaxase billaahi.
Buñ toogoon ci biti nga laaj ko, danaan la xoolal mu may ma ma takk sama ndaw si. Xam naa xale yi.
Non, si laa jëm de.
Kana ki nekk Thiès wala?
Kan Thiès? Thiès kay ar, merci beaucoup. Maa ngi fii rek, tout près.
Dangeen bàyyante. Ah, dangeen bàyyante.
Fii naa la fa yabal tey. Waaw, tey parce que tey war nañu lekk ceeb bu weex.
Ah, borom Thiès kon maa ngi jéggalu.
Tey ceeb bu weex sax laa añee.
Yow da ngay dem fi.
Ah, man kat alima man non bu fekkee.
Yow bi koor gi jege si dañ laa laaj question.
Waaw.
Ñu ne la célibataire yi nga xamante ne dañuy dem di ndogu ci seen kër coro yi, nga ne xaraam na. Ba wax li ci Yàlla wax.
Mais di nee na ma dama lay yónni foofu.
Waaw.
Alima koor mën nañ ma yónni ma dem wax ak papaay ndaw si ak yaayu ndaw si.
Mais tey sax tey sax maa ngi yow yëpp dinañ fa dem. Sama xarit nga, fu ma mës a dem fu ne fekk nga ma ko.
Fekk nga ma fa.
Mbete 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 tuuma bu rafet.
Waaw.
Foo mës a dem fekk naa la fa baar dama la faa fekk.
Moo ma jaaxal.
Mbate tuuma bu ñaaw aussi, maa ngi yow dañuy ànd, sama xarit nga, fu ma nekk fekk nga ma fa. Tey fi ma jëm nii tout près fii, maa ngi yow ñoo fay ànd. Nañ dem ci kanam.
Mooy fi den la salon de massage.
Salon de massage la.
Damay laaj.
Déedéet, fii la.
Alima.
Continuer, wax naa la sama ñett.
Seex yonent bi day laaj di laaj di laaj ba ci yàgg.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mu ni Aboubacar, yow yoo bëgg? Aboubacar ni ko Yàlla nee na bu ma tànnee ñett mu may ma. Mu ni ko waaw. Mu ni ko waxal ma Yàlla ajulus bayna yadayka, neel Yàlla na ma may wér ba foo toog ma toog fa, ndax bëgg naa la ba ñàkk sago ci yow ba noppi.
Ndeysaan.
Foo toog ma toog. Mu ni ko beneen bi mooy lan? Mu ni ko bi ci des wa infaqu maali aleyk, ak jël sama alal ju ma yor capital yëg yëpp dépensé ko ci yow, bu xare amee ma sonn ci, ku ma yëg ni dalaa bëgg ma financé ko.
Oh.
Aboubacar.
Aboubacar moo gore.
Mu ni ko ak lan? Mu ni ko wa kasratu salaati bi ismika, ak def salaatu ala nabi di la ko jagleel yow yonent bi. Bu ma sañoon làmmeñ wii bu waxul ak beneen nit julli ci yow rek lay doon. Dëggal ñett yooyu.
Dëgg la.
Mu ni ko amul benn bu ko gën a fort ci man ci àdduna.
Sallallahu alayhi wa sallam. Dëgg la.
Toog ci sa wet di waxtaan ak yow, mbaa ma financé ku la sopp yow yonent bi, mbaa ma dégg ko wax ci yow ma jox ko, mbaa may julli ci yow.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mu ne Ousmane, yow loo xalaat balaa may laaj Ali ibn Abi Talib ak Omar? Ousmane ni ko benn bi mooy wasalaatu wa naasu niyaam, bu ma sañoon bu ñëpp yi nelaw ma jug di jaamu Yàlla, ñaanal ma Yàlla wér googu. Mu ni ko ak ban? Mu ni ko ñaanal ma Yàlla may togg di jox nit ñi ñuy lekk, bu ma ko sañoon dinaa ko am.
Ñi ñoo baax.
Beneen bi lay xaw a fàtte, waaye ndax bu Omar moo ma gën ca laa jëm. Mais ñett yu Omar bi mu ñëwee ci Omar ni ko Yàlla nee na nga def soit loo bëgg ñett Yàlla da koy def. Nga xool Seydina Omar ni mu pànke woon. Mu ne ko Yàlla nee ko asawmu, waxal ma Yàlla bi ci njëkk mooy yow yonent bi, bu ma amoon teraanga dinaa mën a dimbali nit ñu ñàkk ñi ñuy dund, boobu rek oyof. Mu ni ko deuxième bi nag, mu ni ko wa darbu bayna yaday rasul, bu ma sañoon journée bu ne xare lay doon.
Eh Omar xam nga moom dafa wexoon nag.
Moom Omar.
Omar bu ma sañoon wa darbu bayna yaday rasul bi sayfi, bu ma sañoon chaque jour xare lay doon, ku ma yëg ni bëggu la attaqué naa ko, balaa moo xalaat ma door jaasi ji ci kawam.
Pànk na de, Omar a pànk.
Wo Omar a wex nag.
Pànk na kay.
Omar mii
Waaye bi mujjee gën a dee.
ñëw ci.
Omar ak ban? Mu ne ko wax saw mu fi sayfi. Neel Yàlla bu ma sañoon weeru koor yëpp digg tàngoor lay doon, degré bi dem 100 degré, tàngoor wi tàng jër màkkatal mu karama tu ñuy fet.
Waaw, moo xanaa xamul ne am na ñuy ñëw après ñoom te ñun duñu àttan yooyu.
Abaya.
Tuñ yi fet.
Omar ndokk Yàlla ba ko Yàlla nangulul loolu.
Lu tax Omar ñeme coono yow?
Omar mii
Xoola xoola, dafa sadik.
salig na kay.
Imaginel wa sawmu fi sayf ni Yàlla daal bu ma doon tànn damay tànn weeru koor nay tombeek tàngoor.
Waaw.
Tàngoor wu amul fenn, mu tàng ba picc yi daadu, te dëkk bu la ëppi montagne alima moo la gën a tàng. Seydina Omar ne Yàlla bii laa bëgg. Waaw, léegi xoolal jamono boobu alima, nu mu tudd, manteloto amul, booy diw ci say tuñ,
Dëgg la, dëgg la,
mileen amul, tàngoor bi di sonal la.
dëgg la,
Alima mënoo naan ndox bu sedd barom bu sedd ndax frigo amul, congélateur amul, bu tàngee ci biir néeg ngay dugg.
dëgg la.
Alima nag damay toog ba ci yàgg ma ni war nañu sant Yàlla ñun.
Jar na ko.
Alima mu tàng, mënoo di nelaw di ëpp.
Déedéet.
Lenn rek nga mën a def, di nelaw di ëpp sa bopp. Alima yow bu courant coupé woon nga énervé une minute.
Laa ilaaha illallaah, damay jooy oustaz.
Momo courant bu coupé une minute nga yëg ko,
Metti de bilaay dafa
Dëgg la,
jaxasoo wala nga énervé, yooyu commencé la mat. Yàlla boo am doom ju tàmm kilim, ci saa si mu commencé ñaq di la kot, nga xool balcon bi air amul, nga bëgg a nelaw téye ko.
dëgg la, dëgg la.
Waaw, xoolal seen jamono ñoom kilim amul, ventilo amul, mu am ay weñ ñoo xam, mu am ay yoo ñoo xam ñu mënoon koo gérer ba noppi itam ñun ñu am ay matelas pédrophérie.
Wallaay.
mat la.
Mat laa lan?
Pédrophérie mooy matelas yu nooy.
Cheikh Anta, Cheikh Anta, Cheikh Anta, Cheikh
Oustaz, sa digganteeg Yàlla,
Barke njool maag.
Anta, da nga dul wax ci oustaz mi bu dee am nga ci moom dogal.
sa digganteeg Yàlla. Yow mat laa pédro la.
Pédrophérie, matelas pédrophérie loolu mooy matelas yi nga xam ni day am ressort ci biir, amee lu am ay air, boo tëddee sa yaram bi bu doon metti day tane.
Luy loolu? Lu mu tudd?
Pédrophérie
Cheikh Anta, lii par force la pour ñu bàyyi.
même ban matelas la?
Mais est-ce que xam nga ne oustaz nag mi ngi seeg personnalité goo xam ne nit neexul yàpp, kenn du ko yàpp. Boo waxee li muy wax pare kenn du ko yàpp.
Waa mais matelas boobu ban matelas la? Bokkul ak matelas yi nga xam ni mooy, waxuma matelas yi jaay fii ay jàmm gën a kër mbay faal ak nangam.
Internautes yi nañ la wax ñoom matelas bi nu mu tudd. Man duma la ko wax gaa.
Mais yow xamoo ko.
Xam naa ko waaye duma ko wax. Nga ne nu mu tudd matelas bi?
Pédrophérie mooy mais matelas yooyu mooy matelas yooyu jógee Europe.
Pédophilie la tudd.
Waaw,
Ok.
Continuer oustaz, dinañ la dab. Dawal ñun dinañ la dab, ñu ngi sa ginnaaw, ñu ngi ñëw.
Ñëwal.
Oustaz que li ngay daw kenn attunu ko, lu la neex ngay wax.
Pedro Ferry.
Te mi ngi ci personnalité goo xam bu waxee ba pare nii rek nga koy xoolee.
Waa. Lii ma yéem man.
Te Cheikh Anta mi ngi seeg
Matelas orthopédique.
matelas matelas orthopédique ñun dañ ko am, ñoom amuñu ko.
Orthopédique. Pédique.
Man maa ngi fàttaliku buy man tëdd naa ci pajaas ba tàyyi.
Dëgg la.
Daan naa toog ba ci yàgg ni benn ngooñ génn ci biir pajaas bi, nga damm ko nanga ko tëddaat.
Dëgg la.
Xam nga pajaas?
Pajaas xam naa ko si, xam naa ko.
Kii xam ko xale la.
Tëdd naa ci ba tàyyi ci pajaas. Ma pajaas rek nag, bu dee matelas dina mat, mais pajaas moo daan am mat.
Ay mat.
Matt.
Pajaas moom mooy am ñax yi ñu def ko ci saaku ñaw ko.
Waaw. Da doon am.
Ay Waalo laa dëkk nag.
Voilà.
Waalo laa.
Waa léegi alima, ñun yooyu ñu am yëpp teewul ñun ñoo dàq jàmbat koor gi. Est-ce que xam nga bu may xool TikTok bi 3 fan yi ma gis fina nu ñu leen tuddee influenceur, influenceurs yi, influenceuses yi, ñoom ñëpp di muuroon.
Dëgg la. Influenceur.
Mais alima, nit ku ne war ngaa moytu vie jaral la nga fowee diine.
Dëgg la.
Nit war nga mën a moytu vie jaral la, wala nit ñi la wër sa entourage ni la noo démb TikTok bi xale yëpp yow la ñu challenge, nga gën a rakkaaju ndax vie.
Ndax ay vues.
Te Yàlla dafa ne inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafizun. Ñun Yàlla ñoo wàcce alxuraan, ñoo koy wattul suñu bopp. Ngay xool benn tiktokeur wala tiktokeuse di fowee aaya Yàlla yi, nit ñi di kaf di ree di ci fo. Sénégal xale yi di fecc di ko challenge di ci fo.
Dëgg la.
Ñu jàpp ni loolu te Yàlla buur la bu am fayda. Alima yow sañ ngaa dugg palais bii te amoo audience.
Déedéet. Doo ko sax jege.
Man am na jamono ma dugg biir Dakar, jaawale yoon yi, jaar benn sens, mais dañ maa karkaraatoo.
Sens interdit. Dëgg la.
Ndokk ba bu nekkee nit ku ñu xam. Mais policier dañu ma mais looy def nii? Man leen damay tardé, damay dem Grand Plateau. Ñun ma mais fii sens interdit la. Man leen ak fulla ju mat sëkk ak li ma daw ni mu baree ma war ko arriéraat. Man leen li des ma jàdd day kon bareetul, bàyyi leen ma ma jàdd. Te booba côté palais bii la. Waaw, ñooñu di la karkaraatoo ndax mën a sàmm, waxuma la ki ci palais bi de, ndax mën a sàmm palais bi, ndax balaa ñuy sàmm borom palais bi sàmm palais bi ba pare.
Dëgg la. Dëgg la.
Dégg nga, garde corps ngay am.
Dëgg.
Corps gi mooy Jëmm ji du sa moo tax ñu naan garde du corps, sa corps la ñuy garder, mais garder wuñu sa xel mi, ndax xel mi moom day dem fu ko neex, mënoo ci dara.
Dëgg la.
Fii gisoo fi kuy garder làmmiñ, garder làmmiñ amul.
Déedéet.
Garder di bouche amul, garder di nez amul, garder di oreilles amul, garder di yeux amul, garder des doigts amul, garde du corps moo am.
Dëgg la.
Te garde du corps bi day def kéem talaayal la mu mën. Waaw, léegi Alima, nga dugg ci koor ak li Yàlla wax ci koor, ak fi mu Yàlla teg koor, ak li mu wax ni koor moom ak lu mën a xew maa koy fayal sama bopp.
Moo koy fayal boppam.
Ngay tiktokeur, ngay tiktokeur, saa yoo xëyee yaa ngi jaxase benn aaya.
Di ci fo.
Am ñoo xam ne duñ jaxase aaya, waaye ñaani la ñuy fowe di ci def lu leen neex. Mais koor, Alima, bu nu xamoon Yàlla ni mu ci sévère, ni mu ci bëggee ko am personnalité. May xool ndaw ñii ñuy fowe ay yaa tëb tëbak, ñii di fowe allahuma laka sumt, ñii di fowe suratu fatiha.
Waaw. Waaw. Yaa tëb tëb mooy lan?
Xam nga ñun
Mooy li waykat bi di wax.
Damaa xam loolu dadul arab sax.
Mais dañu sax xewal boole ci ay bongo.
Mooy gën a tëb tëb.
Waaw, gis naa léegi dañuy ñetti booy def nañ ko.
Kooku la.
Waaw.
Loolu arab la.
Non, mais ay way la rek.
Ah, ay way la.
Ay way la rek. Mais ngay def lu la neex, Alima. Te damay Yàlla moo baax. Léeg-léeg ngay dawal oto romb ko, Yàlla muur ay bëtam, moo lay leen bi mu dundee ba ni mu toll mësta gis nit.
Wallaay dëgg la.
Soxnaam ci yëg la ko bëggee, doomam ci yëg la koy bëggee. Parce que Alima, imagineel ku dund am doom ba sa doom faatu, mosoo gis xar kanamam.
Wallaay.
Dégg rek nga koy def. Nga am soxna ba ni nga faatoo wala sa soxna faatu, déggoo bëtam, gisoo bëtam, dégg rek ngay def.
Dëgg la.
Ngay dëkk ci kër wala ngay luwe ci kër, taaru kër gi xamoo ko.
Dëgg la.
Booy dugg sa néeg da ngay xam ni fii mooy sa néeg, gëmm rek ngay def. Alima, imagineel nit ñépp bu ñu àndandoo woon gëmm demi journée lañ xam ne mënuñoo fay Yàlla. Waaw, léegi kii judduwaale silmaxa ba màgg ci silmaxa ba dugg bàmmeel, mosul gis taaru àdduna yi, te yéen ñaara bokk benn société bu ñu leen defaree. Alima, am ku Yàlla tëj gémmiñam, ñu koy wax muuma, mosul wax. Fi mu ganee àdduna, fi mu juddoo, am soxlaam bëgg la kaa wax, ay baaraamam lay mottali kowee. Buur bi ko defar yow, buur booboo la defar. Am koo xamante ni am na bëñ, am na làmmiñ, waaye Yàlla dafa tëj waxukaayam, mu ne muuma di liyaar suba ngoon guddeeg bëccëg. Am koo xam ne, Alima, am na nopp moomoo, ay noppam yii waroon na cee dégg, bu ko dara doon gaañ, bu ko la oto doon corné. Waaw, boo tëxee oto di la corné, fooy déggee? Yàlla tëj sa dégg.
Wallaahi.
Lu ne mën laa gaañ. Yow ak moom yéen a bokk société.